Ku mas ni jàkk nag ci moom, sag jaaxle jeex. Seex Jiili moom, ku mas di tàllal ay loxoom, dootoo jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله الذي لا إله إلا هو ولا أكفره أبدا، وأعادي إن شاء الله كل من يكفره. وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. وأعوذ بالله من كل شر وسوء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi ci daje yii ñu baaxoo def ci dund gi nga xam ne day jeex, ak jeexam di lu gaaw. Kenn ku nekk ci ñun xam ne dund gi benn yoon la koy am, du ko am ñaari yoon mukk. Lu mu profitowul def ko ci, bu dee ñëwee rek ñàkk. Suñ Borom azza wa jalla bëgg gu ñu bëggal ak mucc tax muy wut nit ne ñun, tudde leen ay yonant, al anbiya wal mursaluuna, di wàccee ci ñoom ay téere, di leen jox message bu ñu war a accomplir ci jaam ñi. Ñuy ñëw ba ci ki mujj di xayrul xalqi alayhi salaatu wassalaam, di Muhammad. Muhammad mooma ne laa nabiyya baadi, yonant du ñëw mukk sama ginnaaw ba saa di taxaw. Moo fi bàyyi ko, ku ñëw ne leen yonant la waxul dëgg, ci seytaane yi la bokk, ñiy sos ci turu diine lañu bokk. Kon nag yonant boobu war ñoo indil téere bu am garantie, téere boobu tudd Alquran. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Borom ne maa leen wàccee Alquran, waaye maa koy wattul sama bopp. Ba malaayika mi di ëf buft bi, suuf si jàllaañoo, nit ñi di xëm, àdduna tukki, bañ toog 40 at, Asrafil ëfaat buft bi, paxi bàmmeel yi ndox mi dugg ci, bàmmeel yi def baj-baj, tàcc xar, kenn ku nekk jóg wuti suñ Borom ak say jëf. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Ba bis boobu laa leen ne Alxuraan kenn du ci mën a yokk liif, kenn du ci mën a wàññi liif, ak suñ Borom moo ko garanté ak lu pexem way pexe yi bari bari. Yonent boobu bi mu demee bàyyi ñu fi ay mujaddidoon, ay beesalkat, ay innovateur. Kenn ku nekk ci ñoom boo ñëwee ñëw ak sa doole, ñëw ak sa kàttan ak xereñe gala suñ Borom jox ak na nga gis mu méngoog sa jamono. Waaw, ñun fii ci Afrique, ci suñu réew mi di Sénégal, suñu Borom day wërsëgal ñu ci gaañoonu jëmm joo xam ne mboolem yu condition yi Abdourahmane Suyuti waxoon ne faaw mu daje ci mu jëdd, daje na ci jëmmam jooju. Cheikh Ahmadou Bamba delluwaat bindaat ci xale maam wax ne moom ci boppam mooy mu jaddidu jamono jëm taseel, ujaddidu shariatal mutahhara inshaa wal haqiqatal munawwara, ujaddidu sunnata hiina kaada tumituha dujan hawat an kaada.
Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Moom moomu nag dañ fi bàyyi ko ni ko nit ñu baax ñëpp doon defe. Kenn ku nekk def nga sa farlu, def sa kàttan ngir former ay bañkat ak ñoo xam ne dañuy jël flambeau da nga doon jafal di ko doxe sa ginnaaw ba saa di taxaw du far. Waaye nag bu leen fàtte ne fu suñ borom mase wootee ci turu yonant wala turu aji beesal, bu waa ji baax ju noppee ba noppi, seytaane dana topp ci moom di woote, fa séene lépp lu mu beesaloon mu màggatal ko, lu mu leeraloon mu tilimal ko, lu mu lëndëmal ko, lu mu setaloon mu tilimal ko. Loolu laa leen ne kenn mucc ci. Te boo seetloo daanaka ki ci ëppale mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Li mu daj ci beesal dundam gi, mus sa nelaw, mus sa noppul. Foo ko wekk deru biiram baa ngay tafu ci ndiggam la. Fu mu toll jàkka ja sax du wut ku ko fa jiital, moo koy jiital boppam. Nga xam ne àgg na ci jëw dong ku ko def ci këram, mu gas lu suuf sa, jàngalu fa kaamil Alxuraan. Boo yeexee julli ci jàkka ja dong mu dàq la. Boo dee nodd dong te noddu ci heure nodd mu tëkku la ne la boo ko defaatee nga ñibbi. Terewul gis ngeen ginnaawam li xew. Nit ñi jël nañ ginnaawam beesalam googu, jàppe ko àdduna, jàppe ko ak nguur. Ñi di tilimal, ñi di taqal, ñi far wàcc Yàlla ak yonentam ba duñ bëgg kenn tudd Rasulullaay wala tudd Alxuraan ci seen wet. Te loolu defuñ ko ngir ngëm, dañ koo def rek ngir bëgg a dëgëral seenu nguur gi nga xam ne ci la ñuy tedd ci àdduna, ndax gëmuñ ne àllaaxira Yàlla dana réglé waat mbirum jàmm. Kon nag jëmm ji nga xam ne moo ñu tax a daje tey, moom day ni ko olof yi di waxe rek naan gàcc ngalaama. Kenn du xool jëmmam ji wala ñu nettali la jaar-jaaram nga am genn wet goo xebat ci lislaam rek wala genn wet goo xebat ci dundu Cheikh Ahmadou Bamba. Te loolee la Sëñ Tuubaa bëggoon di ba muy ñëw. Daa bëggoon mboolem ñi ko toppoon ak ñooñu ñi ñuy formé, kuñ ci tudd da ngay mën a wuutu saxaaba yi, mën a wuutu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mën a wuutu mboolem saalihoon yi ak awliyaa yi fi jaaroon. Moom mii nag jeexal na ca dooleem, bay na ca kàttanam ba ba muy génn jamono, kenn mënu koo seereel lu dul taqwallaahi ak jaar ci siraatal mustaqim. Ndax xamoon na ne dund gi nii lay mujje, yàgg-yàgg dañuy daje rek di la tudd ak di la waxtaane. Fa innama al mar'u hadisun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman waa. Hadis boo xam ne marfoo la, day la muy indi na ko ci Musnadul Firdawsi, ci hadisu Muaz ibnu Jabal, ci lafz boo xam ne daf ne: zikrul anbiyaa min al ibada, waxtaane yonent yi bokk na ci jaamu Yàlla. Dellu wax ne: wa zikru saalihiina kafaaratun li zunubi, waxtaane gaa ñu baax ñi dafay far bàkkaar, ndax suñ borom neen du neenal jëfi benn jaam. Kon jotaay bi nu toog noonu ko borom xam-xam bi waxe, Yàlla nañ ko suñ borom defal muy faru bàkkaar. Bàkkaar bu ñu amoon ci at mi ak at ya ko weesu, guddi tey jii Yàlla nañ ko suñ borom faral ci barkeb daje giñ daje di fàttaliku nit koo xam ne du caaginu dafa doon suñu doomu sëriñ rek, du caaginu dafa am mu sant rek, am fu mu askanoo, waaye ak ragal Yàlla am akum njubam moo convaincre tooy suñuy xol ba jaral ñu fanaanee xoole di ko waxtaane. Bépp boo xam ne fanaane nga ci genn guddi di fàttaliku sa borom, boo xëyee suñ borom setal na ci bàkkaar ne bis ba ngay soog a gane àdduna ci sa waajur wu jigéen. Jàng ngeen ko ci Masaalikul Jinaan bi Cheikh Amadou Bamba wax ko. Waaye ñu bare bare dañuy wax dañ ne wax jooju lu ko ñenn ñi yëkkati yëkkati, ku ñuy wax Sufyaan ibnu Uyayna mooy ki ko waxoon. Kon nag mbokk yi, ni ma ko junjee ci ginnaaw, dund gi benn yoon lañ am, lañ koy am, duñ ko am ñaari yoon. Ndegam benn yoon nga koy am, doo ko am ñaari yoon. Defal benn xiyaas tey, bu fekkoon ne dangaa dund 60 at rek yam ci, guddi yëpp nga di ko nelaw. Léegi kon ndax du 30 at yëpp da nga koo nelaw? 60 at nga dund, guddi yëpp boo reeree di nelaw ba suba jot, ndax du kon 30 at yëpp da nga koo nelaw? Waaw, 30 at yooyu Xalaatal temps bi nga ciy sàggan. Sa xel génn ci li mu waroon a génn, du ko xalaat. Say cër tàyyel ci jëf li mu waroon a jëf, du ko jëf. Feebar yi lay dal, gàllankoor yi xew, yi adu ci njaboot gi, yi yeneen i bindeef yóbbu la ko, yóbbe la ko. Ndax kon 30 at yi boo ko seetloo, daanaka benn ceer bay day wéy. 25 at moo cay des. 25 at yooyu, xoolal bi nga juddoo, bi nga daataan xàmmee ba xàmmee lu baax ak lu bon. Loolu boo ko dee seet, di ko xiyaas, di ko calcul, daanaka day mujj 15 at moo fiy des, wala 10 at yoo xam ne ànd nga keeg sa xel, ànd ak sa man-man. Te xoolal teewlu ni mu jafee, jëfe ko niñ la ko sante ni mu jafee. Kon nag loolu li muy néew néew, suñ Borom ak mbaaxam dafa dal di ñëw taxaw ci sa wet. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp boo yéenee ak jaamu Yàlla te jotoo koo def, suñ Borom bindal la tuyaabay ku jëf. Nga yéene ak mooy Yàlla te jotoo koo def, suñ Borom bindal la ko tuyaaba. Nga yéene ak mooy Yàlla, poñe sa bakkan ba bañ koo def, mooy li ma raw, ñu bindal la tuyaaba. Nga yéene ak mooy jëf ko, ñu fay la ko benn yoon. Nga yéene ak jaamu Yàlla jëf ko, ñu bindal la ko 10 yoon. Lu ko waral, suñ Borom dafa bëgg aji gëm. Loolu lépp nag li koy valoriser mooy jaam bi fa ab xolam di toll. Li waral Abu Darda i nee na jenn jëmm dana julli benn rakka, nit julli 100 rakka, benn rakka kii ëpp doole 100 rakkay kee. Lu ko waral, fa seeni xol toll ci Yàlla moo bokkul, la leen Yàlla jaral moo bokkul. Xam nga ki nga xam ne boo ko taajoon saakub xaalis léegi, mu sànni ngëmam, sànni jaamu Yàlla, wàcc suñ Borom ba récupérer xaalis bi, soo ko dellusiwaat di këpp këppal ak naan Allah Allah. Yemut ak waa ji nga xam ne kenn mënu koo tiital ba tax koo raf benn seconde. Luy tolloog tarfatal ay ni mënoo koo tëkku ba yëngal ko ci tawxiitam, waaye mënoo koo tuur alali àdduna ba yëngal ko luy tolloog tarfatal ay ni ci tawxiitam. Ku nekk xam ne ne kii benn rakkaa moo ëpp 100 rakkay kële. Jaam bi kon ndax bëgg, war naa bëgg fan wu gudd? Ñii ne waaw, ñii ne déet. Ñii ne ndegam bëgg fan wu gudd moom, boo ko seetloo, bàkkaar yu bari lay doon ci li ëpp ci jaam, nu mu toll doy na. Am ñu ne déet, sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon: xayrukum man taala umruhu wa xasunat amaluhu, wa sharrukum man taala umruhu wa saat amaluhu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki aw fanam gudd, ay jëfam rafet. Waaye ki yées ci yéen mooy ki aw fanam gudd ba noppi ay jëfam ñaaw. Kon nag bu fekkee ne wóor na la ne yaa ngi war a bokk ci ñuy góorgóorlu, seenu fan gudd, seeni jëf rafet, su boobaa ñaanal fan wu gudd. Yonent Yàlla Noohin fanam wa gudd na, waaye sax ci ndigalal Yàlla rek la ko yokk. Yonent Yàlla Suhaybu fanam wa gudd na, waaye accomplir mission suñ Borom rek la ko jural. A Cheikh Abdul Xaadir Mbakke wal istiqaama. Cheikh Abdul Xaadir Mbakke ak listiqaama. Lan mooy listiqaama? Ci waxi wolof mooy sax cim njub. Al istiqaama mooy sax cim njub. Mbokk yi, lu nit néew néew ak xam ak loo néew néew ab gëstu, wóor na la ne màndargay tukkital àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, bu doonoon 100, 60 yépp feeñ na, wala 70 yépp feeñ na. Inna min asraati saa an yurfa al ilmu wa yaksura al jahlu wa yaksura zina wa yaksura shurbul xamri wa yaqilla rijal wa yaksura nisaaw hatta yakun li xamsiina imraatan alxayyimul waahid. A Cheykhaani indi na ko, muy ñaar ñi seen wax gën a foor ci lislaam gannaaw aayab Alxuraan, mooy al imaamul Buxaari yi wal imaamu Muslim. Bu aayab Alxuraan jàllee, addis buñ dëppoo ñoom ñaar mooy li gën a rëy ci lislaam, ab jullit war koo dugal ci aqidaam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li leen di wan ne léegi àdduna tukki, buñ demee ba yëkkati xam-xam, ndax dañuy fekk ñi xamoon ñu effacé seen dënn ya, xam-xam dootu ca nekk? Ah, déedéet.
Ñi xamoon ñooy dem ba jeex ca ñeñ taseel jamono, duñ nangoo xam lu ca seen xam-xam ya. Te ki xamoon moom ku toog palaasam ginnaaw boo dem Sénégal faw nga woote xam. Su ngeen gisee Ndakaaru jàkka yeeg jumaa yi, looloo ko lëjal. Ak ci barab yu bari nag. Rawatina nga donn barke bi, donn alal ji, te fasoo yéene sonal sa bakkan ci lislaam. Kooku boo ko moytuwul sax dana la weddi loo ci comportement am ak waxam ak jëfam, jaar-jaari maamam ya ak baayam ngir bëgg laa imposer boppam, ngir wax ne dafa toll ci tatawur ak taqaddum nag, dafa méngoog jamono nag. Dañuy yëkkati xam-xam, réer gi bari lool ci jamono jooju nañ toll. Xam li war diggante jaam beeg boroomam jaralul nit ñi dara. Waaye ngir fu ñu mën a am 2 dërëm wala 3 dërëm, jaral na leen a jox nangami téeméeri kilomètre di ñaq di siit ba àgg ca waxtu julli yu bari di leen fàtte, duñ ko julli. Bokk na ci màndarga yooyu, njaaloo day bari lool. Njaaloo day bari lool. Waaye ku ko def ba dee, da nga xam ne jënd nga ko lu ko jarul. Cheikh Amadou Bamba daan nañu faral di wax fii naan tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Boo jàngee téere Imaamul Xasaali bi mu tuddee Mukaashafatul Xuluubi, nga gis hadiisu Yonent sallallahu alayhi wa sallam indi góor gi njaaloo ba xëy faatu, di sëy ak jigéen jum takkul, ak jigéen ji nangu góor gu ko takkul di ko sëy. Mbugal mi ñu koy njëkk a mbugale bu dee mooy mbubb mu ñu liggéeyee safara, def ca matière boo xam ne day ràmmloo aw yaramam, sawara day lakk booleeg di ràmmloo yaramam bi. Moom lañ koy solal mbub moomu, montagne mu doj mu dem ba ca kaw asamaan, boo ko ci tegoon day taldi soppi kub dóom ci saasi. Moom lañ koy njëkk a solal ci sawara te du tàqali koog moom. Moom la ñuy njëkk a mbugale njaalookat yi. Képp koo dégg nag mu naan la ku topp sëriñ bi doo am bàkkaar, doo taseeg diw sàngam, boo defee nangam nangam, sab noon dëgg gi noonu. Wala bu waxtu julli jotee mu patam patamal rek naan la julli murit yomb na, sab noon a ngi noonu, noonu Cheikh Ahmadou Bamba ngi noonu. Sab sëriñ moo julli ba julli foo xam ne ku fa mosoon a julli sa bakkan wadd. Bureau ba ca Ndar, mbeexum géej gi ba ca wiir wiir, nga xam ne rab yi dañuy génn ci géej gi, lu nekk ci kaw montagne mi ñu for la, ba mu bañ ko fa sànnee mook Sàmba Law bi kàbbar julli la fa njëkk a def. Bu dee julli, bu kër gi doon dajjiku, kër gi tàkk, miir yi daanu, du ko yëg feek néewul asalaamu aleykum. Moom Cheikh Ahmadou Bamba ak ña mel ne moom. Bokk na ci màndarga yooyu, nee na naan sàngara day bari lool. Ngeen xool gone yi léegi ni ñu yàqoo, yàqkat yi jaar ca ginnaaw di leen ko gën a yombalal. Waaye président bu fi sàggan ñu fal la, wala ministre bu ñu fal, wala député, nga bokk ci la ngay kaas wala la ngay wéyal ci réew mi, fexe woo fee dindi sàngara ak dorog, fexe woo fee dindi lu bon li nit ñi def, ñu fal la ba nga folli ko, ba taxaw ëllëg ca kanamu Yàlla, da nga jooy millions yi àddina, su ma yëgoon duñ ma fal. Kama takunuuna yuwalla aleykum, sallallahu alayhi wa sallam nee na, ni ngeen mel rek la ñuy fale ci seen kaw ay njiit. Kon bu leen xas président, bu leen xas ministre, bu leen xas kenn. Ni ngeen mel la Yàlla tonni seeni melokaan, fal ko muy jenn jëmm jiite leen. Kon na ngeen mel rek lañ leen di jiite nag. Nee na su boobaa góor ñi dañuy néew, jigéen ñi dañuy bari, ba danañ mas a àgg ci 50 jigéen, genn kilifa góor gu góor la ñuy am. Moo xam borom kër lay doon wala càmmiñ wala lu mën a doon. Ku xool ci jamono yaa ngi ko tàmbalee gis. Nee na balaa saa di taxaw, danañ jël xam-xam. Tremblement de terre day bari. Xool leen ni tremblement de terre bi bare léegi. Ñaata junniy nit la seeni kër di màbb, ñii suuf si xar ñu dugg ci. Jamono day jege yoo mooy lan? Mën naa feeñ ci invention yi, mën naa feeñ ci wàllu tukki. Diggante réew sàngam ak réew sàngam daan nga ko tukki lu mat at wala at ak genn wàll, léegi ay heures yu néew nga koy tukki àgg. Dañ daan toog junniy at soog a inventé benn appareil bu nit ñi di jariñoo. Léegi boo seetloo menn at mi Ni invention yi di amee vitesse, kenn mënu la koo misaal. Baag ci loo xam ne boo dul dem ci réew yi développé yi dëgg-dëgg sax doo ko xam bu baax. Fitna day bari, reyante gi na cobbay. Ngeen xool nit ñi léegi dañuy reyante ni borom la faatul boxot bi def. Daanaka kuy pompe say yoo wala say weñ ni ñuy faagaagaloo, noonu la nit ñi di def seen moroomi nit léegi ci kaw soo. Xool leen la xew Syrie, xool leen réewum Birmanie na bouddhiste yi def jullit yi rek, àdduna bépp toog, Nations Unies toog rek di seetaan rek. Cheikh Abdou Khadir Mbacke wal istiqaama baa di asibat in maa hiya al istiqaama fi diini. Lan mooy listiqaama ci diini ak nu muy nekke? Laaj bu màgg a ngi noonu. Sallallahu alayhi wa sallam, ñi nee nañ Abu Bakar moo ko laaj, am ñu ne soxna Aïcha. Waxat sibta ya rasulallahi maa la si sayyabaka. Abu Bakar toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mi Yàlla yónni da ngaa teel a bejjaaw, lu la bejjaaw loo? Mu ne ko sayyabat nii Huud wa axawaatuha, suuratu Huud ak ay mbokkam ñoom gaaw a bejjaaw loo. Am beneen riwaaya bu ne sayyabat nii Huud wal waaqia wal mursalaati wa amma yatasaaluuna wa iza samsu kuwirat. Suuratu Huud mooma bejjaaw loo. Ci saar woowu la ko suñ borom ne ko fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatxaw. Neel nocc jaar ci njub mi ni ñu la ko sante. Fastaqim kama umirta, neel nocc jaar ci njub mi ni ñu la ko sante ak képp ku tuub ànd ak yow. Lu diis a ngi noonu. Boo fi jógee demal nga yër alxuraan rek di vérifier santaane yi rek ak tere yi rek. Te ki Yàlla yónni alayhi salaatu wasalaam ñeme wuccee mooy luy tolloog lellitu we. Bari yaana loo xam ne yow bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, te farata la ci moom, ni ki naafila guddi ak yeneen ak yeneen. Suratu Hud moom a bejjaaloo ak suratul waaqia. Xoolal rek, iza waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaasibatun xaafidatun ra iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibaalu bassa. Xool rek, mel ni rek ay foudre yu wàcc rek. Xoolal war nee na wal mursalaati urfan wal aasifaati asfan wan naasiraati nasran. Xoolal saar woowu it, demal nga def rek tëb biir rek settantal. Wa amma yatasaaluuna, suratu amma yata bokk na ci yi ma gaaw a bee jaawloo. Iza shamsu kuwirat bokk na ci saar yi ma gaaw a bee jaawloo. Moo waral benn waay ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tudd Sufyaan ibnu Abdullahi Saqafi, ne ko damaa bëgg nga dénk ma ndénkaan loo xam ne duma ko laajaat kenn sa ginnaaw te nga gàttal. Mu ne ko qul amantu billahi summa staqim, waxal ne gëm naa Yàlla te nga sax nocc ci njub mi. Sëriñ bi kooku lañ jox jawaamiul kalim, qul amantu billahi summa staqim. L'islam yépp sallallahu alayhi wasallam résumé na ko ci ñaari baat rek. Waxal ne gëm naa Yàlla te nga ne nocc jaar ci njub mi. Sufyaan ibnu Abdullahi as-Saqafi, wax ma loo xam ne bu ma fi jógee du ma ko laajaat kenn sa ginnaaw. Moo tax suñ borom azza wa jalla digal nu listiqaama, muy sax ci njub, soññu ci lu bari ci aaya yu bari. Na lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu allaa taxaafu wala tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'aduuna, suratu Fussilat. Inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu falaa xawfun alayhim wala hum yahzanuun ulaika ashaabul jannati xaalidina fiihaa jazaan bimaa kaanu ya'maluuna. Bari na lu mu rot ci alquran. Gaa ñi nga xam ne danoo wax ne Yàlla mooy sunu borom, gannaaw ga ñu sax ci njub, buñ tolloo ci ñii nee nañ tout le temps, ñii ne déedéet, buñ tolloo ci waxtu dee, malaayika yi dañuy wàcc jóge ca kaw asamaan naa leen abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, bég leen waaye ci àjjana ji nga xam ne daan nañ leen ko digal.
Malaayika dana wàcc ci kudul yonant. Malaayika dana wàcc ci kudul yonant, dana wax ak moom, kooku wax ak moom. Kummalul awliyaa yi am na ko ñu suñ borom jagle. Cheikh Ahmadou Bamba mi bokk na ci, gis naa barab yu mu ko bind ca tukki géej ga. Nee na Jibril aminu wax yi lay dikkal na ko fa, raxas lépp lu mu yoroon, daal di koy dellawaat wirdul xaadir. Ba gis nga na mu waxe ne borom ñetti tariqa yi ñëw nañ dénk ko seen mbootum tariqa, sallallahu alayhi wa sallam ak suñ borom dénk ko alquran ak hadis, mu nekk wadi atan ilal abad. Wa xiila anna Jabraila yaxduru man maata muminan wa xawmun ankaru majiahu ba'da rasulillahi wal haqu an laysa lahu tanaahi. Ulamaawul xaqiqa nee nañ képp ku toll ci sukkuraat, ndegam gëm nga, balaa sa ruu di rot, Seydina Jibril dina la dikkal. Am gaa yu ko weddi, waaye li wér te wóor, wàccug Jibril du jeex ba saa di taxaw. Loolu boo jàngee téere tasawuf, lu mel ni téere bu ñuy wax Libris, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh boobu, da nga ca fekk misaal yu baree bari ci téere boobu yu ne bindoo. Waaw, listiqaama mooy lan? Listiqaama boobu ñuy wax ak Cheikh Abdou Khadir, lan mooy dëgg-dëgg listiqaama? Seydina Aboubacar Siddiq laaj nañ ko listiqaama, mu ne an laa tushrika billahi shay'an. Ñu ne lum ci jublu? Ñu ne al istiqaama ala mahdi tawhid. Aboubacar biñ ko laajee lan mooy listiqaama, daf ne mooy nga bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Bokkaale Yàlla nag ak a bari. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ashirku axfa min dabibi namli. Bokkaale Yàlla moo gën a làqutu yukkatu xorondoom. Sa xorondoom ni mu tuutee, am na mën na laa romb di dox doo ko yëg. Nee na bokkaale Yàlla moo gën a làqutu tànk xorondoom, nga xam ne doo ko dégg, bokkaale ko gën a làqutu. Boo moytuwul rek nga bokkaale suñ borom. Waxuñu la nag ci yu fés yi. Bu soobee sëriñ bi xaraam na, kenn du ko wax. Xanaa fàttaliku ngeen bi fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jógee, jëmm ji am na mbooloo sàngam mu ñëw ca moom naan ko liggéeyu sëñ Tuubaa bi dañ koo bëgg a doxale nangam ak nangam, nangam ak nangam ak nangam, daal di ko bu soobee sëñ Tuubaa, mu ne bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Wax ji daataan jeex, waaja jaaraat ci, mu waxaat ko ko ñaar, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Moo waral moom laa la ne minal alif ilal yaa, képp kuy dund lislaam di dund tawxiid, boo xamee dund Cheikh Abdou Khadir Mbacké, da ngay wax ala rësi wal ayni, da lay fees ci kaw ba ci suuf, wet yépp nga koy mën a, fu ne nga ko mën a présenté ci monde islamique. Demoon naa fi réew sàngam, def fa conférence bu yaatu ci salle bu mag, diw sàngam bokk sax ci sant wu mag ci yoon wi. Ci biir waxtaanam ma ne ko bu soobee sëriñ bi kenn du ko wax. Da ngay wax Yàlla na ma suñ borom defal nangam ci barkeb sëriñ bi. Barkeb sëriñ bi fu la neex sañ nga ko wax. Xabrum sëriñ bi rek kenn du fa dem naan sëriñ bi may ma wala sëriñ bi defal ma. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma defal nangam ci barkeb sëriñ bi. Loolu moo daga na wax. Bañ fa jógee, jëmm jooju ñuy waxtaan jëm ci kër googu, kër sëñ Tuubaa bi, mu ne ma d'accordut ak man ci kàddu googu. Ma ne ko ëcca, man kay loolu laa sawar. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Xam nga ku kenn mënut a jëflanteel kay mooy ki nga xam ne li nga wax dafa naan da ngaa wax nangam, da ngaa wax nangam rek, te nanguwul ngeen toog ci taabal. Waaye man kay sëñ bi nañ toog ci taabal rek, ma wax li ma wax, nga indi say baraahin, foo ma daaneele ma nangu, su ma la daaneele nga nangu. Waaye bañ demee ci waxtaan nit ñu wër nañ, maanaam moom moo mujj bëgg fu mu làqutu, ndax benn tomb rek laa ko mujj indil. Doo sëñ Tuubaa jëlale naa ko, njabootam gi doo gis kenn kuy wax terme yooyu. Lu tax ñun ñuy fental suñ bopp baat yooyu di ko wax ñun taalibe yi? Ma ne ko tey bu ñu woote woon benn colloque fii, invité ci julliti Inde, julliti Chine, julliti Makka, julliti Indonésie, julliti Amérique, julliti France, ñu def benn séance, ba séance bi jeex, nga daal di ne bu ngoonee nañ dajewaat fii bu soobee sëñ Tuubaa. Ma ne ko est-ce que bu ngoonee séance boobu dana am?
Réew yi jullit nga dajale leen, ñu war a dajewaat nga ne leen bu soobee Sëñ Tuubaa. Ma ne ko indi nga coow lu bari, ngoon benn waxtaan du am. Mu toog ba yàgg mu yëngal bopp bi ne ma nag yaa ngi may soog a convaincre dëgg-dëgg. Islam du ñaar du ñett. Yoonu murit wii du ñaar du ñett, genn murit moo am, mooy gi Sëñ Tuubaa tëraloon di ko dund, bind ko bàyyi ko fi, dund ko ñu gis ko, mu wax ko ñu dégg ko. Ku jàpp dara ak murit gu dul loolu ngir coow leeg rëjëx rëjëx ji ak mbam mbamum àddu mi, boo faatoo dugg ci bàmmeel da nga ko rëccu. Sëñ Tuubaa moom kenn du layoog moom, ku layoog moom mu yey la ëllëg. Li mu wax daa leer naññ, jaarale ci doomam yii, toj dëkkam bii tudde ko Tuubaa, muy kër gu nekk ci àjjana. Xoolal rek ay Aynu Rahmati, Daarul Xuddoos, Daarul Minan, Daarul Mannaan, lépp rek dafa correspondé ak tawhiid ak alxuraan rek. Taalibe du fent, ittabi wala tabtadi, toppal te bañ a inventé. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa sant. Abubakar ñu laaj ko ne ko lan mooy listiqaama? Mu ne bul bokkaale Yàlla ak dara. Ñu laaj ko Omar ibnul Xattaab, mu ne al istiqaama an tastaqima ala al amri wa nahyi wala turawwiq rawaxaana saalab. Lan mooy listiqaama? Mu ne da ngay sax ci ndigal yi faw, bàyyi tere yi faw, te bañ a def muraawaxa nag, mooy naxante ni ak njàppaan di def. Nga am say ginaar ñuy tendefal nii, njàppaan gi bëgg a fàdd genn ginaar, feeg yaa ngi ci wetam, dana cëb curpeelu, jéem fecc fecculu ba nga miin ko. Fekk nag ginaar yi rek la bëgg nga sa xel génn ci moom. Booy tourné rek mu ne këfit genn ginaar dem ak moom. Ñu laaj ko Usmaan ibnu Affan, mu ne istaqaamu axlasul amala lillahi. Nee na istiqaama mooy saxal jëf ji ngir jëmmi suñ borom. Ñu laaj ko Seydina Ali, mu ne addol faraida. Mu ne istiqaama mooy nga joxe farata yi niñ la ko sante. Xoolal seen wax yi boo ko boolee rek. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moom daf ne asamul karaamatu luzumul istiqaama. Nee na karaama bi gën a màgg ci karaama yi mooy taqoo akum njub. Dama ne ñooñu ñëpp bi ñu waxee, Ibnu Taymiya nii moom la waxam dëppoo, gën a dëppoo waxi Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa moom moo ne karaamatul wali an laa yasiya fi zahirin wa batin in usiya. Karaama wali yu mooy doo mooy Yàlla ci biir ak ci bitti, ak lu nit ñi mooy mooy Yàlla rek, yow doo mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na karaama boobu mooy karaama. Ay dox ci garab ak dekkal na ku deek, taal na nit kaak sëñ bi waaxu na ca kaw ndox maag yooyu. Sëñ Tuubaa nee na loolu du karaama, loolu njabarkat bi mën na ko. Waaye bu ñëpp dee mooy Yàlla, nga ne nocc bañ a mooy Yàlla, jaar ci siraatal mustaqim, Sëñ Tuubaa nee na karaamaa ngi noonu. Loolu mooy karaama bi gën a màgg ci karaama yi. Lu waral loolu? Looy askane la jëmm rek ci ay xeeti kiimaan rek, ku gëmul Yàlla nga koy def rek. Réewum Inde, gis ngeen di Inde yi di def, jekki-jekki toog ba yàgg defuk njabar ne ñonkos ci kaw jaww ji, ferenk laay ci kaw jaww ji nii te dara du ko yenu. Kon nag bokk na ci meññiti listiqaama muy yitte yu kawe. Xoolal saxaaba ya ba ñu jaayantee, ka gën a mag ca ñoom ak ka gën a ndaw, te ñoom ñëpp ci kéefar lañ nekkoon. Waaye xoolal bañ jaayanteeg Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek, li mujj di feeñ ci ñoom rek. Saxaaba yi lu bari ci ñoom dem nañ bay bejjaaw soog a dugg ci lislaam. Waaye xoolal kiimaan yi Yàlla mujj wane ci ñoom rek. Kuñ la ciy nettali ak dundam, da ngay ne xanaa kii du din malaayika la mu doon dox ci kaw suuf rek. Lu ko waral? Ki Yàlla tarbiya moo leen tarbiya, ki Yàlla yar moo leen yar. Nga xool niñ daan bëtte ay wextan ak i tartar ak i njàqare, di bëtt géej gi, di faatu ci àll bi ngir jàllee mission bi l'islam rek. Xoolal saxaabi bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ak see Madina moo ko hébergé, dalal ko ci këram. Xoolal fa Madina nekk, waaye xoolal fa réewum Turc nekk. Abu Ayyub al Ansari, bàmmeelam ba mu nga ca Turc. Am na conférence bu ma fa mosoon a defi ànd ak xaadim gi jàngkat, ba ñuy ñu yóbbu aéroport, dawal nañ ba yóbbu ñu xabroom ba fa mu nekk. Xoolal fa Madinatul man mun war a nekk ak fa Istanbul nekk ci réewum Turc rek. Te lépp Ngëm bu leen dugg bay siit ci seeni we, soxlaatuñ àdduna, soxlaatuñ dara, waaye na lislaam tasaaroo ci biir àdduna bi rek. Dama ne combattant yu mel noonu, leader yu toll noonu la Cheikh Ahmadou Bamba doon formé, ñu mel noonu moo ko taxoon a ñëw ci kaw suuf. Kon nag boo seetloo siirab Cheikh Abdou Khadir Mbacké, nga xeex xool ko, moom it dafa fees dell ak ay duruus ak ibar. Bokk na ci tomb yu ñu mën a jël yu doy waar yu mat a bàyyi xel. Par parloo gi am ci tariixa mus sa jege jataayu Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Par parloo tariixa mus sa jege jataayam. Ma doon daanaka gis ngeen fi kiimaan bu rëy ci dundam. Ñaari tariixa yi ñu wax ne ñoo gën a rëy ci réew mi, ka ko jiite ñëw ziar su ko fii, nangoo taxaw ci ginnaawam li xaamal ko, mu kàbbar julli. Yooyu boo ko fekkee wala ngi day mel ne lu naturel, waaye nanga ci xalaataat bu baax rek. Est-ce que mën nga am miracle bu gën a rëy lool? Benn tasxiirullaahi bu gën a màgg boobu rek na ko seet. Lu ko waral moom mel noona. Lu ko waral wàllu taasub ci boppam la amul. Moo waral boo déggee ñuy rëgëj rëgëj coow di tuddoo Sëñ Tuubaa, di saboote tariixay jàmbur yi, di jéem a tuutal ñeneen ñi, ba noppi bëgg koo woote ci murit, da ngay xam ne ñu xamul dara, ay gone yu sànkoy coow fii rek la. Nit day roy kilifaam, topp li sëriñ bi jàngale. Jullit yi war a nekk benn seen kem kàttan. Ñi nga xam dañoo def rusuub nag nga bàyyi leen fa. Bu dee tuddoo murit bàyyi ko, bu dee tijaan bàyyi ko fa, xamal ne daa déggul kam topp rek. Doo ko dégg ci waxam, doo ko gis ci ay jëfam. Mosoo koo gis mukk muy jéem a wàññi darajey kenn. Ñaareelu tomb bi ñu war a jël foofu ci ak dundam moom mii, lu mu ñu war a jox, aju ci Sëriñ Tuubaa ak def ko muy sa wasiila sa digganteeg sa borom, dàqonte wut ak tënku ci sharia. Kon képp koo xam ne tuddoo Bàmba ak tuddoo murit, moo tax nga daal di jàpp ne da ngaa war a doyadal sharia, yaa ngi ci lëndëm gu ñuul kukk, te doo bëgg mukk ku taalub làmp, doo bëgg mukk ku ne ci lëndëm def yaramu neen, du bëgg ku taal lumière. Ku nar a taal lumière dana la yuuxoo xëpp la suuf, lu ne dana ko, ndax lumière bi ngay taal bu feeñee rek musiba am ci moom. Aju ci Cheikh Ahmadou Bamba ak def ko muy sa wasiila, dàqonte wut ak tënku ci sharia, dàqonte wut ak bàyyi lu xaraam ak tënku ci règle yi nga xam ne shariatul mutahara tëral na ko. Lil asafi shadid, lenn ci nun dañuy woote woo askanoo ci yoonu murit, waral ñuy néewal sharia, di néewal mbiram, di andi ay lay yu doyadi yoo xam ne mu gën a doyadi lëndu jargoñ. Benn ñuy ñu réer wala ñuy réer réerlu. Sharia ak xaqiqa ñoom ñaar du ñu tàqali ko. Kon nag loolu war nañ cee jële bind ne lislaam jamono munta am, ay may munta am, dara munta am ak foo mën a jaar ba tax ñu teggil la benn ponk ci ponk sharia, ndax sharia kenn du ko moomul ba di la ko teggil. Sëriñ bi nga fekk si yaag moom yéen a yem képp ci atte Yàlla yi. Julli julli juróom, woor weeru koor, génnee asaka, aj Makka, Yàlla daf koo sant sëriñ bi gàll la ko. Sëriñ bi la ngeen séq yaag moom mooy temps bi nga moomal sa bopp, nga jaayante ko, ngeen dox ko jëm ko ci seen borom, ak nga di ko roy ci ragal Yàlla. Amul waxaale, amul ay mubarriraat. Afa tuuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baadin, fama jazaau man yafal zalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunya wa yawma alqiyamati yuradduuna ila ashaddi alazabi wa ma allahu bi xaafilin amma taamaluuna. Waaye nag suñ borom sàkk na jëmm yoo xam ne bëgguñoo dégg dëgg, bëgguñoo dégg Yàlla kese. Foo tuddee Yàlla kese ñu fëgg seeni dal. Faaw da ngay wax Yàlla ak nangam rek taqale ko ci benn jataay, te loolu dàqonteeg njàngaleem Sëñ Tuubaa. Wa iza zukira llaahu wahdahu isma'azzat quluubu llaziina laa yu'minuuna bil aaxira, iza zukira llaziina min duunihi iza hum yastabshiruuna. Alxuraan nee na am na gaa ñoo xam ne boo tuddee Yàlla dong seen xol yi day fat-fati, ñu bëgg laa song. Boo nee Yàlla tuddaale leneen ci wet ga nag ñu kontaan lool, yàkkaliku la.
Place ba Yàlla nekk dara fekkiwu ko fa. Place ba Rasulullaay nekk dara fekkiwu ko. Nga soog a jël sëriñ bi taaj ko place am, jox ko daraja ja ko Yàlla jox. Sëriñ bu mat sëriñ nag, bu la Yàlla boolee ak moom, bu suñ borom jàllee, Rasulullaay jàll, na nga koy fonke moom, waroo koo fonke leneen. Waaye nag loolu mbirum xol la. Dañ laa wax sa mbokki jullit yépp nga maslaa ak ñoom. Ku nekk wa aati kulla si haqqin haqqahu, ku nekk jox ko àqam ja nga xam ne moom la ko Yàlla jox ci yow rek. Boo jàngee téere boobu ma tuddoon ci ginnaaw muy Al Ibriz, dafa am benn murit ñëw jaayanteeg sëriñ bi, sax fi di liggéey guddi, di liggéey bëccëg, fonk sëriñ bi ba ne sëriñ bi kii romb na wàlli yu yonent la. Taalibe bi jaamu na suñ borom ba àgg ci suñ borom war koo fathu. Fathu ñaar la, fathul akbar al fathul asgar. Suñ borom war naa ubbi xolam muy jàng ca lawhul mahfuz. Bu la xoolee sa jëm yi xam da ngaa texe wala da ngaa texee di. Bu xoolee géej gi mën a gis jën yi ci mbeexum géej gi, mën a àtte, mën a gis mbëtt yey nàmpal seen doom yi ca pax ya. Bu la xoolee mën a gis sa ñeg mi ak sa deret ji ni muy dawe, lépp toll na ci maqam mu ko war a am, mu ko waroon a amee. Waaye pas-pasam dafa jàdd. Boole gi mu boole sëriñam bi ci yonent yi, te li mu yonent yi sëriñ ba bokk bokk ci, moo tax suñ borom tëj buntam yi ubbilu ko. Ah, suñ borom bëgg koo xettali, daal di koy wan lu mu imaginer nii, te du réalité de, imagination la rek. Mel ne dafa am ku dugg doon jigéen, sëriñ bi ànd ak moom dugg ci biir tëju, ba mu yàgg ñu génn, ndaw si rocc ku dem, sëriñ bi toogaat tiim téeréem. Te loolu amul, suñ borom ko bëgg a dimbali rek. Xayaal xam ngeen ko, yi may wax moom ñu gëstu ci wàllu tasawuf xam nañ yooyu may wax. Waaja ne ah cam, sama sëriñ bi kay du yonant ndekete, yonant du def lu bon lii. Ah, wàlli yu nag moom mën naa, kenn amul garantie, amul garantie, mën naa def tey. Waaye fi mu ne sama sëriñ bi du yonant rek, ci saasi la ko suñ borom daal di defal fattu, wan ko secret yi, muy jàng ca àll wa di gis mbootum nit ñi, lépp mu xam ko, nga xam ne Yàllaa ko dabaatal. Moo dal pas-pas moo mat a teewlu. Soo gis Imaamul Xasaali nee na sa pas-pas na nga ko xool mu tege fu mu war a te. Sëñ Tuubaa kenn du layoog moom ëllëg te yeyoo. Xoolal Mawaahibul Xudoosam bii, 20 tomb yooyu ñoom ñu jàngal, ñun ñëpp ñoo ko war a xool. Isruuna waajibaat yooyu murit bu ne war nga koo xam. Tawxiid, Imaamul Xasaali wax na ci Ihyaa Uluumi Diin bi, nit dana dem ba toll ci sukkuraatas dee, pas-pasam am lu ci bokk te waru ci woon a bokk, wala am lu mu ci dindi te mu waroon cee bokk, ñu won ko li ci manqué te la ca mat duñ ko ko won. Bu ñuy xëcc ruu gi muy sikki sàkk, te sikki sàkk ku ko faatuwaale faaw nga texee di, laa qadarallahu wala sama. Ñaareelu tomb bi, boo gisee sëriñ bu mat sëriñ, ñaare bu la dee tarbiya da lay yar ci nga bañ a tàmmal sa bakkan dara. Lu mel ne heure sàngam bu jotee boo naanul café kenn du am jàmm, wala heure sàngam bu jotee bu dee tuxkat bi faaw mu tux, wala heure sàngam bu jotee daal nangam sàngam faaw nga def ko, bu jotee feeg defoo ko kenn du am jàmm, da ngay lëjal nit ñi wit. Bis boo tollee ci waxtu dee sukkaraatas ndee agsi, heure booba jot, nit ñi nekk sa wet, lu ñu wax laa ilaaha illallaah doo ko mën a wax. Loolee nga daan def rek mooy teew sam xel. Bu ñu xëccee sa ruu nga tase ak suñ borom, loolu xijaab lay doon bu dox sa diggante ak sa borom. Kooku it darajam texee di lay waral, waaye texee di googu moo gën, moo yées texee di gële. Yàlla nañ suñ borom musal ci yooyu yëpp. Waaye loolu yëpp sëriñ bu mat sëriñ dëgg dëgg da ngay dem ci moom mu di la xool, di la settantal, di la conseiller, di la moytuloo nangam sàngam. Kon nag bul nangu kuy ñëw di la indil murit gu bees, naan la murit guñ googu murit gu yàgg la, daa màggat. Murit gu bees gi mooy lekk ak naan ak fecc ak sant Yàlla. Ah, bu ko tuddee murit gu bees, mërit gu bees nga koy tudde, mërit gu bees. Gis ngeen ci fan yii maa ngi gis ci benn reportage ci télé yi, xawma ban la, ma gis ñaari jëmm yu ñu wan yoo xam ne Cheikh Abdou Khadir Mbacke moo leen yar ci daaraam. Kenn ka ma gis wax joo xam ne wax ju marquant la, ñaar ñaar ñëpp ñoo ko wax. Mu ne Cheikh Abdou Khadir daf leen daan wax ne lu ngeen mën a def ci tool yi, bu julli jotee samp leen gopp yi te dem jàpp kàbbar julli ba noppi soog a delluwaat ci tool yi. Sëriñ bi cheikhu tarbiya ngoog, cheikhu tarbiya ngoog mooy koo xam ne Sharia du muur xaqiiqa, xaqiiqa du muur sharia. Yatiiru bi janaahayil xawfi wa rajaa'i, mooy kii naawe ñaari laaf jaak, ñaari laafaat, ñaari laaf, laafum ragal, laafum yaakaar jëm ci boromam, te ku mu tarbiyee ñaari laaf ngay naawe jëm ci Yàlla, mooy tax nga àgg. Ngeen gis keneen ki ñu indi ko, mu ne Cheikh Abdou Khadir daf leen daan wax ne bu weeru koor jotee, ku mën a boole koor gi ak liggéey bi na nga ko boole, ku ko mënul bàyyi liggéey bi te woor weeru Yàlla wi. Yooyu di lu tooy sama xol, daanaka ma koy seetaan sama rongoñ toq na keroog. Lu waral loolu? Dafa dëppoo ak li sëñ Basiru Mbàkke nettali Cheikh Ahmadou Bamba. Jàngal mi ne nu baaxil xadim bi faslun fi waraihi. Sëñ Tuubaa nu mu sàmmoo woon. Sëñ Basiru nee na bu gan ñëwee ci kër gi te xamul aaday sëñ Tuubaa, lu mel ne ñuy sàkket aw sàkket, ñu dem di julli ji, kenn moom topp jël naan liggéeyal sëñ bi gën a for julli, di sàkket sàkket bi. Bu sëñ Tuubaa noppee daf naan fi ñu tàmbalee julli ba fi ñu sëlmal, nañ teppi mboolem luñ fi sàkketoon, ñu teppi ko, ñu yóbbu ko ci ginnaaw kër ga, taal ko ba mu doonu dóom, mu dal ne waaw koy ku julli woon na dem àggale ko. Sëñ Basiru nee na bu dee weeru koor, bu fekkee ne xam ne ne wóoroo, loo ko bëgg a defal mu ne bàyyil, daal di sant ku woor mu defal ko. Sëñ bi ndax li sëñ Tuubaa dund, yar ci njabootam, sëñ Basiru Mbàkke bind ko, ñi jamono ñëpp gis mu doon ko dund. Sëñ bi moom ngay topp, moom ngay wàcc dem topp ay bàyyi nee na ak maam nee na, yoo xam ne kenn bind ko, kenn taxdiiru ko. Dama ne wax naa ko keroog ñetti guddi Ndakaaru yi, ñun ñëpp bëgg lu sedd, ñun ñëpp bëgg lu neex. Waaye sëñ bi tëdd di nelaw rek topp say bànneex, su fekkoon ne ci la lu baax nekk akuk texe nekk sëñ bi, kon sëñ bi kon ñun ñëpp a yem nag, ñun ñëpp ay boof def, ndax ñun ñëpp ay nit la, ñun ñëpp bëgg lu neex nag, bëgg lu sedd. Waaye tey ñu toog fii, sëñ bi luy matte taxaw fii ci ginnaaw, ñun ñëpp xool fii, kenn gis ko, daal na daw leen, am na luy matte. Sëñ bi ñi gëm waajooju yëpp ni bëreet daw, kenn ne ah kii day wax rek, sëgg fi mu sëgg. Bu loolu agsee ku muy lor? Bu loolu agsee ku muy lor? Ñun ñëpp bëgg sëñ bi tëdd nelaw bañ a def dara ba noppi texe. Sëñ bi loolu ba ñun ñëpp ko bëgg waay. Naan lu sedd, lekk lu neex, topp sa bakkan ba noppi njëkk àjjan. Su mënoon a nekk yonent yi topp seen bakkan seen bànneex, su mënoon a nekk Cheikh Amadou Bamba yar ñam yaroon ci loolu, waaye yaru ca kenn. Ngeen xool ko julli, xool leen ko fi mu tegoon julli. Na baat boo xam ne taalibe bu bokk ci kër gi daan ñëw bu yàgg ca man Ndakaaru, ku ñuy wax Ndongo Mbay, moo ma ko daan nett lu bare ba mu doon lu marquant ci man. Moo ma wax ne day ci gede gii waxtu julli jot na fi, xiin bi sàq xiin woo xam ne xob yaa ngi, garab yaa ngi dagg, suuf seeg asamaan si lépp jallaañoo, waaye ne boo ci taxawee benn minute sa yaram bi kenn dootu xam noo mel ak suuf. Ñu nodd rek, Cheikh Abdou Khadir bët pënd beeg suuf si rek waaxu wuti jàkk ji. Moo kam doon noddal daanaka ñu tuuti la fa fekk. Julli ba sëlmal génn, mi ngi weex tàll ak pënd, nit ñi faxas mbakk yaram bi fagg na, yére yi fagg na. Ay xool ba yàgg mu ne waaw, fagg fii mbaa fagg fee rek. Ah sëriñ bi am kilifa gu mat kilifa moo neex, kilifa gu mat palaasam, fees dell lislaam. Sëñ bi kooku moo baax, moo neex. Da ngay am koo roy, am koo mën a présenté ci àdduna bépp sëñ bi, muy tooyu xol. Fagg fii mbaa fagg fee rek. Loolu sallallahu alayhi wa sallam nee na al ahdu lazi baynana wa baynahum as-salaatu fa man tarakaha faqad kafar. Sallallahu alayhi wa sallam kóllëre la dox suñ digganteeg ñi dul ay jullit mooy julli, nee na ku ko bàyyi tabbi ci kéefar. Man gis naa ci téeréb sëñ Tuubaa wax ju mu wax ci julli, gisaguma kenn kuy tiisal wala di taral ba wax lu ci àgg. Ci Majmahun Nurayni sëñ Tuubaa nee na màndargam naafiq ñeent lañ. Bu njëkk bi nee na mooy bañ boroom xam-xam. Ñaareel bi mooy bañ toog ak boroom xam-xam yi. Limaale na ca bëgg di jaxasoo ko jigéen.
Kon nag foo gis koo xam ne dafa bañ borom xam-xam, bañ jataayu borom xam-xam yi, am na ñetteel, bañ di julli ji ca jàkka ja, ca mbooloo ma. Ba noppi fu góor ñi toogee mu bëgg ne léegi ca biir jigéen ñi, nee na booy wut naafiq jàppal mu ngoog. Sëñ Tuubaa ci téere boobu laa gise mu ne nit ku dul julli, bu ngeen bokkee ñam di lekk, baaraamam yi ak wey yi dafay am tooke, day am tooke ju ci génn di tasaaroo ci ndab li. Nee na loxoom yi ñam bi fu mu ca laal, ku ko lekk sab xol wow, sab xol lakk. Nee na ku sab xol lakk, sab xol wow. Nee na ku sab xol wow, sawara moo la gën a yeyoo. Foofu laa gis Sëñ Tuubaa nee na nit ku dul julli, ku jàkkaarloog moom muy leeral sa kanam, mi ngi mel ne da ngaa màbb benn ponk ca Kaaba ga. Fa laa gis Sëñ Tuubaa nee na nit ku dul julli, ku takk doomam, dagg nga kóllëre doxal sa digganteeg sa borom. Gisuma kenn wax ci julli wax ju tar nii ba toll ni Sëñ Tuubaa. Ñun buñ dajee nga naan julli murit jarta sonn, foo ko teg? Murit dong nga war a sonn ci julli, ndax sa sëriñ daf koo jaraloon. Mbaa du ngeen bokk ci ñuy yàq sama der? Kooka ne cel. Mu ne ko yàq sama der mooy nekk fi man, ñu xamee la fi man, te boo fi jógee doo jëf samay jëf. Cheikh Modou Moustapha Mbacké waxoon fii nee na képp ku dem fi barab askanale si bopp, sa bopp ci Sëñ Tuubaa, sàggan bañ jaar ci yow xeeb Sëñ Tuubaa, nee na xawma kuy mucc waaye yow doo mucc ëllëg, ndax Sëñ Tuubaa deful lu ko kenn di xeeb. Dama ne kon buñ naan wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, buñ dee waxtaane gaa ñu baax yërmande day wàcc, mooy jëmm yu mel nii di leen waxtaane day tax yërmande Yàlla di wàcc si. Xam ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam bi lislaam dawee ab diir, waa Quraysh def nañ délégation, Walid ibnul Muxira, As ibnu Waayil, Laswad ibnu Abdul Muttalib, Umayyatu ibnu Xalaf, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëggoon négocier ak yow. Yow suñu mbokk nga, ñun sa mbokk lañ. Indi nga diine, dañoo bëggoon nga nangul ñu lii. Ñu ànd ak yow jaamu sa Yàlla am at, yow it nga ànd ak ñun jaamu ne suñu diine am at. Sallallahu alayhi wa sallam ne ma'azallahi an ushrika bihi xayrahu. Suratul kaafiruuna daal di wàcc. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun. Dañoo bëggoon daal nga nangul ñu lii, ñu ànd ak yow jaamu Yàlla ci lislaam am at, yow it nga ñëw jaamu la ñu jaamu, jaamu suñu xërëm yi am at. Mu ne Yàlla na ma Yàlla musal ci ma bokkaale Yàlla. Am na beneen délégation bi ko dikkaloon ne ko sa alxuraan ji dafa wax yoo xam ne ñun mënuñu koo nangu, kon dañoo bëgg nga folli yenn aaye alxuraan ci sa téere bi, su ko defee ñu dugg ci sa diine ji. Suñ borom ne wa izaa tutla alayhim aayatunaa bayyinaatin qaala llaziina laa yarjuuna liqaa'anaa i'ti bi qur'aanin xayri haazaa aw baddil. Mu ne qul maa yakuunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsii in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya innii axaafu in asaytu rabbii min azaabi yawmin aziimin. Sa gaa yooyu boo jàngee ci ñoom yenn aaya alxuraan yu leer yi, ñi yaakaaru la dajeeg seen borom, ñi am ne wóolu wuñ ne danañ dajeeg seen borom, naan la soppil alxuraan ji wala nga remplacer ko jeneen alxuraan. Sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom ne ko, nee leen man sañu maa remplacer dara ci alxuraan ci sama coobaree bakkan, sañu maa topp lu dul liñ ma wax yu. Ragal naa suñ borom bu ma moyee Yàlla mbugal mu tar ëllëg. Am na beneen délégation bu ñëwoon ci mujjantal gi ne ko ñun kat léegi dañoo bëgg dugg ci sa diine ji, waaye ñaar lañ bëgg nga teggal ñu ko. Bu njëkk bi, suñu alal jii ngay laaje asaka lañ bëgg nga teggal ñu asaka. Ñaareel ba nga teggal ñu julli, ndax say soxna ak sa doom toog ngay sëgg ka siggi ñu féete la ginnaaw di la xool, loolu daal dañ koo rus. Sallallahu alayhi wa sallam, kon dem leen wuti jeneen diine. Lislaam ku ci nekk faaw nga génne asaka, faaw nga sëgg ka siggi, jël sa kanam gi di ko riix ci suuf si muy taq. La ko waral, faaw nga xam ne maqaamum ubudiya ak maqaamum rububiya. Listiqaama li koy saxal bokk na ci sababi listiqaama mooy nga namm jëmmi suñ borom ak suñ borom it dimbali ci ak dëppaleem ci topp ko ak jëf-jëf yu yiw.
Qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaam yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri bi iznihi wa yahdihim ila siraatin mustaqiim. Ñaareel ba mooy sellal ngir jëmmi Yàlla ak topp Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Wa maa umiru illa li ya'budu llaaha muxlisiina lahu diin. Boo seetloo baatub ihdina siraatal mustaqim, lu julli gàtt gàtt nga baamtu ko ñaari yoon wala ñetti yoon ci julli gi wala ñeenti yoon ci julli gi. Yow suñ Borom, Yàlla na nga nu gindi, jaarale nu ci yoon wu jub ba. Xam nga, soo demee ci téere bu tudd Al Ibris, Cheikh Abdoul Aziz nee na ku jaarul ci siraatal mustaqim fii ci àdduna, waxtu timis jotee bañ jot téere ya ca yowmal xiyaamati, soog faa jóge sàq di jéggi ci siraat. Ku jaarutoon ci siraatal mustaqim fii ci àdduna, doo ca mën a jaar ëllëg. Ku nangu wutoon a jaar ci digg siraatal mustaqim, boo tegee sa tànk ca pont ba, da ngay xabar ñi ko daanu ci biir kàmb gi. Laa qadar Allahu wala sama. Daal di dessin pont bi nii, di la wan nit ñi ni ñuy ruutee di ci daanu. Yow Yàlla, Yàlla nga nu gindi, jaaral ñu ci yoon wu juba, siraatal lazina an'amta alayhim, mooy yoonu gaa ñi nga xam ne da nga leen a xéewal, mooy ahlul istiqaama wal hidaaya. Siraatal lazina an'amta alayhim gayril maxdubi alayhim wala ña ñu mere ak ña ñu sànk, mooy juif yi ak chrétiens yi. Kon nag listiqaama mooy sax ci njub matériellement, spirituellement. Cosaan li mooy maddatu xawmin ak muxawimul mu'tadil ak alxawaamatul kamal ak alxiyaam bil waajib. Ndax arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa ci ngay génnee baatub listiqaama. Wallazina izaa anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika xawaaman ba tey. Kon nag alxawaamatul mutlaqa, jub nocc 100%, alxayyul qayyum moo ko am, moom mooy suñ Borom. Waaye nag mooy gindi jaam ñi. Wa hadaynaahu najdayni del na innaa hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Cheikh Ibrahim Ibnu Adham dafa am ku ñëw ne ko: "Waaw, dañu laa bëgg a laaj ay laaj. Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen, woo leen ma mu wuyu leen. Waaye ñun lu tax ñuy ñaan guddeeg bëccëg te duñ mu nangul nag?" Mu ne ko: "Li annakum araftumullaha falam tuti'uhu. Da ngeen a xam Yàlla ba noppi lànk bañ koo topp, moo waral bu ngeen ñaanee Yàlla du leen nangul. Wa araftumu rasula falam tattabi'u sunnatahu. Da ngeen a xam yonent bi ba noppi bañ a topp sunnaam, moo waral bu ngeen laajee Yàlla du leen jox. Wa araftumul jannata falam tatlubuha. Da ngeen a xam àjjana ba noppi du ngeen sàkku leneen cay tàbbal, moo waral bu ngeen ñaanee Yàlla du leen may. Wa araftumu naara falam tahrubu minha. Da ngeen a xam sawara ba noppi du ngeen def lu leen ca musal, moo waral bu ngeen ñaanee Yàlla du leen wuyu. Wa araftumu seytaana falam tuhaaribuhu wa waafaqtumuhu. Da ngeen a xam seytaane ba noppi du ngeen ko xeex, ngeen di dëppoog moom, moo waral bu ngeen ñaanee Yàlla du leen nangul. Wa araftumul mawta falam tastaiddu lahu. Da ngeen a xam dee ba noppi du ngeen ko préparer dara, moo waral bu ngeen ñaanee Yàlla du nangu. Wa dafantumul amwaata falam taxtabiroo. Bis bu nekk ngeen suul nit ku faatu te du ngeen ca jaajoo, du ngeen ca xalaat, du ngeen ca waaroo, da ngeen del siwaat melaat na ngeen meloon, moo waral bu ngeen wooyee Yàlla du leen wuyu. Wa taraktum uyubakum wastaxaltum bi uyubi naasi. Da ngeen di fàtte seeni ayib, fu ngeen toll nekk ci ayib bi nit ñi, diw wax na lii, diw def na lii, te yéen a ngi yore ayib yu laal asamaan ak suuf, du ngeen wax seeni ayib. Loolu moo tax bu ngeen ñaanee Yàlla du leen jox, bu ngeen ko wooyee du leen wuyu. Cheikh Ahmadou Bamba leeral nal nu lan mooy dëgg-dëggi murit. Haddul iraadati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuu ila al mu'taadi qabla wusuli kal irtidaadi. Lu waral lool? Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. Dëgg-dëgg murit, Sëñ Tuubaa nee na, mooy aada yi nga xamoon da nga koy bàyyi. Xam nga ñun xëy suba ndékki, midi jot ñu ne ana añ bi, 8 heures ci guddi ñu ne ana reer bi.
10 heures jot nga fëgg lal bi ba mu nooy, nga fas yéen tëdd fanaan neen nelaw. Mooy suñuy aada rek. Ku ko dul def sax ñu ne ñi kooku nag kooku du añ du ndékki. Sëñ Tuubaa nee na bala ngaa nekk dëgg-dëgg murit faaw nga bàyyi fi aada yi. Nañ seet kon suñu bopp ñun. Te ku jóg nag man maay murit saadiq, waaye boo jëlee nattukaayu murit saadiq yi nattu ko ci sëñ ba, sëñ bi genn wàllug leget sax du ko fees, waxuma la ak di feesu bagaan nag. Lu waral loolu? Nee na murit dëgg-dëgg du bëgg lu dul ngërëmal Yàlla. Déglu lim la wax de, moom Sëñ Tuubaa mooy ki wax. Nee na dëgg-dëgg murit du bëgg lu dul ngërëmal Yàlla. Bul indi philosophie, bul jéem a jàngal waxi sëriñ bi, bàyyi lim la wax nim la ko waxe. Nee na murit dëgg-dëgg du bëgg lu dul ngërëmal Yàlla. Wasul murid tarkoolal iraada li wa ci man yafalu ma araada. Melokaanu murit mooy mu bàyyi nammeele bakkanam jëm ci nammeele suñ borom mi ko sàkk. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasir lahu wa xayruhu awal. Nee na ku bëggul lu dul Yàlla da nga àgg ci Yàlla mu méngale laa ki mayam. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksiin fasal. Cheikh Amadou Bamba nee na ku aju ci sëriñ bu àgg da nga àgg, ku aju ci ku àggul day baari sa diggante ak Yàlla, doo àgg, lay faccati, da ngay faccati ko. Sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ day fees del. Sëriñ bu mat sëriñ doo gis ci moom dara looy xebat, moo lay gën a ragal Yàlla. Ay soppandiku waayam da lay tiital, di la waar, di la delloo ci suñ borom. Jàng ngeen ko ci seyxu taalim ak seyxu tarbiya ak seyxu tarqiya, yàgg ngeen ko dégg ni ko Cheikh Amadou wax Bamba waxe ci xikma bi. Wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin, nee na képp ku wërul ba gis sëriñ bu mat sëriñ nga yaroo ci ron keppaaram, nee na da nga dajeeg coono. Xam nga boo seetloo nitu kese Sàmba Ñorondaay rek ni muy dunde, yow mi ñu yar dëgg-dëgg yar, ni muy tënkoo ci yooyu ak ni mu koy poñe, da ngay xam ne kii mi ngi dund ci coono te àllaaxira jotagul. Lu waral loolu? Sëriñ bu lay gindi di la jaarale ci yoon, ku ko ñàkk seytaane doon sab sëriñ. Sëriñ boobu nag mën naa doon sa baay bi la jur, mën naa doonum nijaay ci yow, mën naa doon koo bokkalul dara, waaye li wétt wër sëriñ boobu moom tënkuwul ciw sant, tënkuwul ciw sant de. Nekkul ne ku sant sàngam dong, sant sàngam dong rek moom ngay wax ne mooy sama sëriñ, loolu soog laa def dara ji nga foog ne yaa ngi ci dara. Déedéet. Sëñ Tuubaa bii ñi ko topp, toppuñ ko woon ngir daa sant Mbàkke rek, ndax ñoom sëriñ Momar Anta Sali ña nga fa woon ak ñeneen ak ñeneen ña nga fa woon. Waaye loolu dafa feeñal ci jamonoom lu kenn xamutoon. Bu waa jamonoom taf leen ci jamonoy Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, nit ñi soog a jaayanteeg moom. Sëriñ dëgg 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 du wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lenn. Nee na ku wuuteeg ndigalal seyxu, ku jublu ndigalal sëriñ bu mat sëriñ da nga jariñ. Dafa wax ne mu ne fal muridu sadiq yactaqidu fi cheikhihi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi wa yamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqinu bi anna cheikhahu la yaamuru bi cheyin illa bi ismi minallahi tabaraka wa taala wa annahu la yanhahu an cheyin illa bi ismi minallahi tabaraka wa taala. Bàgg ci wa kullu cheikhin yaamuru wa yanha min jihati nafsihi fa daalun mudilun. Bi mu la waxee melokaanu murid saadix ba noppi, daf laa wax melokaanu sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ bi ñu war a jaayanteel. Murid dëgg dëgg day fas ci sëriñam ne sëriñ bi mooy intermédiaire bi dox digganteem ak borom. Lu mu ko digal na ko def, lu mu ko tere na ko bàyyi. Sëriñ Tuubaa daal nag waaye ci ban sëriñ, ban sëriñ? Mu ne sëriñ bi nga xam ne lu mu lay wax Yàllaa ko naan waxal li sa taalu bi, lu mu lay tere Yàllaa ko naan tereel li sa taalu bi. Mu ne bépp sëriñ boo xam ne lim lay digal ci bakkanu boppam rek la koy teg, lim lay tere ci bakkanu boppam la koy teg. Nee na sëriñ bu sànkoo ngi noonu, ku ko topp mu sànk la. Dafa sànku te ku ko topp mu sànk la. Kon nag fal nansarif li addi ma taqaddama min zikri asbaabi rada li ulama. Dafa mel ne sax dañuy junj ne Daanaka exposé waxtu wi ñu ko waroon a arrêté, donte dëgg-dëgg melokaanu li ñu sëriñ bi dénk ba wan ñu lan mooy sëriñ dëgg-dëgg ak critères yi ci daje ak taalibe nu mu war a taxawee, loolu lépp mu ngi doon ñëw ci suñ kaw. Fal nansarif li addi ma taqaddama min zikri asbaabi rada li yu'lama minha axi daawal wilayati iftira awil karamati li tabjilil wara. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci liy alake, bokk na ci alake kat yi ñu war koo xam, mooy yow sama mbokk, mooy di woote wilaaya, bëgg daraja, bëgg nit ñi topp la. Nit ñi ñu topp la amalu la benn njëriñ fii ci àdduna. Fitna ju bari dong boo duggee bàmmeel la lay indi. Mbooloo topp la te mënaloo leen dara. Sëriñ bi ndaw coono lu bari. Mi ngi mel ne ku àttanul boppam ne nañ ma yéen 100 saaku. Bu ko saaku yi ñettee dana xam ne demoon ak jëmmi boppam moo gën ci moom. Naa axi daawal wilaayatu tira. Sëñ Tuubaa nee na woote wilaaya goo xam ne yaa ko fent, wóor na ne amoo genn wilaaya. Awil karamaati, wala di woote ay karaama li tabjilil waraa, ngir nit ñi màggal la. Ma dégg bis kuy wax ku xamul dara ba àgg ci naan mbir mi day jóge ci kee wàcc ci deret ji. Ma ne ko foo mas a gisee mbuutum Yàlla muy wàcc ci deret? Wallazina amanu wattabaathum zurriyatum bi imaanin. Alxuraan daf ne gaa ñi gëm Yàlla te seeni doom ak seeni sët topp leen ca njub ma. Ku baax ki lum la jur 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 ci deret te toppoo fam jaaroon, xool ko ci diggante yonte Yàlla Noohin ak doomam ja, xool ko ci diggante yonte Yàlla Lóot ak soxnaam sa rek. Ndax doomi Noohin ja Noohin jur ko jëriñ na ko dara? Ndax yonte Yàlla Lóot soxnaam sa doon soxnaam jëriñ na ko dara ba mu wuteeg moom gis-gis ak xalaat? Nga ne dangaa amoon tuuti ay question. Aywa, bisimilah. Kon nañ ci mos te jox jàngkat bi. Ana kooku lu mu wax? Aywa, bisimilah. Waxal, kii bi jege na la. Dana ñëw, dana ñëw, boo waxee mu ñëw. Bisimilah. Na bar.
Question yi am na ci loo xam ne xaw nga koo junj ci conférence bi, maanaam wooteem wilaaya ak wutum daraja mi nga xam ni dafa xew ci biir yoonu murit. Ñu gis ñoo xam ni bu fekkoon ni mbalit mu ñuy sànni doomu aadama am na fa lañ leen war a sànni, ñu ne dañuy jiite mbooloo doyetu leen. Weer wu jot wala semaine bu jot wala at mu jot ñu génne lu bees di yàpp lu yoonu murit, di sos yoo xam ne ay biddaa la yu ñaaw a ñaaw, di sosal ay doomu Xaadim Rasul wala benn doomu Xaadim Rasul, di ni dañuy seexal ay jigéen. Ñu dem ba gis ci biir yoonu murit loxo góor guy fóon loxo jigéen, ni jigéen jooju mooy sëriñam. Mu doon ay mbir yu ñaaw a ñaaw. Li ci xaw a xoromu nag te faaw ñu wax ko ak lu mën a jur mooy mbir moo xam ne ba mu amee léegi ëpp na at ak genn wàll, at ak genn wàll daanaka. Maanaam suñ problème ñun mooy ku mag ki moom ñëpp xam nañ ni kilifa la, dégluwul ay rajo, seetaanul ay télé, mais ñan ñooy baare xibaar yi ba du àgg ci moom, ba li mu war a tere mu tere ko? Ndax gis na ni taalibe yi dañoo jël mbir mi en métti Facebook beeg fu nekk di mer, di ŋàññi nit kooku, di ko wax lu kenn mënta dégg, di coow ci rajo yi. Même Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, maa ngi koy gërëm bu baax ci Lamp FM, moom bokk na ci ñi ci def émission mer ci wax ci lu nekk. Sëñ Ahmadou Rifaay bu sëñ Fallou moom it ci xutba yi muy def ci Aliya wax na ci wax ju tàng. Ñu dem ba mbir mi jéggi dayoo, xëy na àgg sëñ bi mu soog koo tere. Te lu jiituwul, lu jiitu loolu dara yàggul, yëkkati na fi kàddu ni sëñ Modou Bousso Dieng amuñ ngërëm, tooñ fi Cheikh Ibra, def yeneen ak yeneen ak yeneen. Bërki démb boo njaay benn waay xawma nan saaxo donte wax yoom wax am na ca yu garaaw a garaaw naan màggal gi wax ay wax daal, mais waa jooju ay nit dem tiim ko naan ko waxal ne li ma wax du dëgg, waxal ne damay kàcc nangam nangam. Te am na ñuy def lu ko gën a ñaaw, gën koo xaraam, ñëpp yëg ko. Ndax ku nekk xam na ni góor ak jigéen ci joxante loxo, sëñ Cham sa xarit balam ci waxoon leer na, loxo ba daggati gën daggati war, te loxo buy dugg safara la. Ñu dem ba am ñeneen ñu yëpp sëñ Tuubaa ak ni mu meloon ci lislaam, dem ba ci biir tarixam bi ñu ne dañ fiy ruux ruuxal góor guy jox jigéen loxo doyatul léegi muy fóon loxo ba. Ñaawteef yooyu ak jëf ju ñaaw jooju lan nga ciy wax? Te li gën a doy waar mooy ay tappale ak i kàcc ak sosal doomi sëñ Tuubaa ci la kooku di jéem a jaar di naan yuur gone yi. Bu ko defee xale yi ñoom dañ naan ah sëñ Saliou ni mu jegee Yàlla, ni mu kawee, doomu Xaadim Rasul la, ku mu wax nangam de ko kooku moom nit ku baax nga. Te fekk loolu dara amu ci, amul benn archive bi gën a ndaw buñ mën a indi ni loolu ñuy wax Serigne Saliou mas na leen ko wax, dara du ci dëgg. Dañ koo jël rek pour naane ko yuuru xale yi ak nax nit ñi. Ñooñu nga xam ni ñoo tax borom bi wax li yaxmilu awzaarahum kaamilatan la borom bi wax kaamilatan yawmal qiyaama wa min awzaari lazina yudillunahum bi xayri ilm. Lan ngay wax ci kàccoor yooyu?
Waaw, dégg nañ laaj bi. Man dey ñaare amul yenn xew-xew ci yi di mujj ñu rëyal ko di ko wax, te boo seetloo rek ay ati at wax naa ca. Doon naa ko wax ci mbirum niñ doon caricature yonent bi sallam. Yàlla xam ne wax naa ci ay conférence lu mat 15 at, mbirum France sooga ak suñu sokkee bi, ndax man monde islamique bi, l'islam ci boppam daf maa ñor, di mu yitteel lu nekk mu def wàllu murit gi nekki noonu. Xeet yooyu ak ma cee yàgg a wax. Su ko defee man nag su dee lu jot danaa cee wax, bu demee ba mu àgg ba ñépp soog cee jóg di waxit loola, man du tax ma jóg nag topp cay rëjëx rëjëx di ca waxandoog nit ñi, ndax ci intention lay wax. Damay sellal sama yéene, xool ne lii war naa cee wax. Su may wax ci mbir tamit nag du ma ëppal, du ma ëppal. Ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna ka baxidaka yawman ma, wabxad baxidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Sallallahu alayhi wa sallam nee na booy bëgg, bëggal ndànk, ndax waa ji ngay bëgg ëllëg mën naa doon sab noon. Booy bañ tamit bañal ndànk, ndax waa ji ëllëg mën naa doon sab soppi. Man du kooku jëf ci rek laay wax, keneen ku mën a doon kuy def yooyu. Lislaam ci boppam dëgg la, dëgg la, lislaam yàgg naa xam jigéen ñu jege seen Yàlla, jege seen borom laa bëgg a wax, ba mujj doon ay kilifa ci téere tasawu ñu tuddeen tudde cheikh, cheikh, cheikh nangam. Ku jàng Jaami Karamatul Awliya danga, waaye ñooñu dañ doon ñoom ñu ne bërëb Rabiatul Adwiya, xam ngeen ko, ak ñeneen ak ñeneen. Soxna sañ doon wax Zinniira ci jamono yonente, xam ngeen ko, que gumba woon, yéefar yi naan suñu Yàlla ñoo ko gumbaloo, sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko bët ya dellu siwaat. Jigéen bi, jigéen ñu bari ñu baax ñu sell ñu doon tudde cheikh diw, waaye ñooñu dañoo juddu di jaamu Yàlla ba àgg ci fu sori ci seen borom, ñu limaale leen ci karaama yi wàlli yolli jigéen lima ñu lim seeni karaama, ñu limaale leen ci. Waaye nag gis nga liy mbir mi, ñun toujours ñoo koy def. Xam nga junjoon naa la ci ginnaaw, bu julli jotee sax ñu naan la julli murit nangam nangam. Sëñ bi, ñu bari yaru ci milieu boobu di dégg yooyu, dañuy jàll di jàpp ne sharia du dara. Nga gis koo xam ne fi ñu toll nii day bëgg a tàqale sharia ak naan man ci aqiiqa laa nekk, topp ma sharia. Sëñ bi, kooku moo lay xam ne jàngul baasiir. Sa kopparu 100 francs bii, sëñ bi, mën nga ne man aw ma soxla ci fiis bi, ci teet bi rek laa am soxla, ba noppi yor 100 francs yi. Sa mbubb mi nga sol, mën nga ne biir bi neexuma, damay taal biir bi, nga lakk biir bi ba noppi dese ak kaw. Mën naa ne mbubb mi nga sol mooy sharia ak xaqiiqa. Booy lakkee genn wet gi rek ñàkkaale gi ci des. Góor ak jigéen ju dagan mu takk ko, xaraam na mu xool ko xoolaat, waxuma laa di laal aw yaramam. Waaye nag kaay ma xamal la leen wax li ma wax, yàgg naa ko wax. Dëkk bii woo nañ ma fi ay conférence ba tey, ma gis fi gone yu góor yu jigéen yu bokk genn col, di joxante loxo, di sukk, di raam, di fóonantey loxo. Gis naa ko fii ay ati at ca ginnaaw balaa mbir mi di ñëw. Lu tax daawuñu wax yooyu? Xam nga man keroog ñetti guddi Ndakaar yi am na ku ma laaj lu junj lu mel ni, ma ne leen d'accorduma ci loolu, waaye d'accorduma wi ñu ciblé benn waay rek wax mbiram te am yeneen yu ni mel nekk fi ñu bañ koo wax. Yi fi nekk du loolu rek nag sëñ bi, yeneen na ngi fi yu garaaw yeneen wala gën koo garaaw te ñu war koo wax. Ah, xanaa dëgg la de, lim nekk wàcc na yoon. Kooku su dee am na ci jëmm jo du ma wax lool, am na jëmm joo xam ne man yàgg naa koo xam, yàgg nañoo xamante de, yàgg nañoo xamante booba kenn xamagu ko. Waxuma laa di dem di siiw fay ànd ak ci mbooloo yoo xam ne kenn du ko wax. Yoonu murit wii nag koo fi gis mu mujj nga dégg coow léeg rëj rëj ji jolli. Sëñ bi, maanaam bul def bokk ci nit ñi nga xam ne bu nit ki tarxiisee def benn bon wala ñaar yu bon, téeméeram yu baax yépp ñu taxañ ko sànni ne mus sa am lu baax. Loolu it du jëfi nit ku yiw. Nit sëñ bi yemu baax le da nga koy nangu le lii baax na, la mu bon le nga ne ko lii bonul, daal di koy yedd mu deltu ginnaaw. Sëñ bi ñëpp a bëgg ngërëm, ñëpp a bëgg a baax. Kenn ku bëgg a al ko amul.
Kenn ku bëgg a wàcc wala féewoog sa mbooloo amul. Dañuy làmb toog a palamtu rek nag ak di jàpp ne yoon mi nag léegi sëñ bi fit rek fit fit fii jàllee wala mbooloo, te mbir yi du loolu. Tey nit ki tamit sëñ bi bu tarxiisee sëñ bi waxal ab tarxiisam rek nag, waaye nag bu ko Yàlla jooy xéewale ci saa itam bul ko ko añaane tamit nag. Ay ture ki daraja ki yenn sëñ bu ko añaane kenn du dara, saayir képp la, taxul kenn gën kenn. Waaye li nit ki bon leen nee ko lii baaxul. Jigéen kenn du ko jël taaj ko ci kanamu góor ñuy laaj aw yaramam ak sukka ka raama ko fóon. Waaye li ma la waxee rek, bu ñu waxee boobu yi yeneen a ngi fi de, nañ ko waxaale. Boo ci xalaatee rek bala ngay jóg fii da nga gis yenn, da nga gis yeneen. Yeneen a ngi fi ne yu gàññ du lislaam du dara, ay rëjëx rëjëx. Dëkk bi Sëñ Blaat da ko bale woon ba mu set. Gone yu ndaw yi yéen du ngeen mën a fàttali ko li may wax, waaye borom bejjaaw yi fi nekk ñoom fàttali ko nañ màggalu Tuubaa bu masaana agsi, barabu Sëñ Tuubaa beeg jumaa ji, saxaru passion yi ak saxaru cigarette si nii lay dem waar jumaa ji, dugg fees dell barabu Sëñ Tuubaa bi. Ñu gis ñu yor ay kuur nii, bala dañ lay bëmax dawal dem siyaare bari sëñ bi, booy dem ñu dagg sa poos. Màggal masaana jàll ñun dañuy ferank laay ci kanamu jumaa ji di jeexaat xaalis, di for ay lami xaalis ak 20 baag ci kanamu armeel yi. Sëñ Abdu Lahat ñëw bale ko ba mu set wecc, leer nañ ne bakkanam la ci teg. Waaye ana la bàyyi laat bale woon tey? Jamono bàyyi laat kenn mujj na ñeme fee tëgg, kenn du fi tëgg. Léegi am na ndënd yi, ndënd yaa ngi rëjëx rëjëxi, ñu ne déeta waaye ñu naan am ñaa suñu tëgg mi Sëñ Tuubaa ñoo ko jox. Sëñ Tuubaa fu mu joxee am tëgg? Sëñ Tuubaa alxuraan ne jàng ak julli xasaayid la fi joxe, joxe fu mennum tëgg. Buñ demee bay wax sëñ bi, ñii kalaame dem ci xalifa bi di wax yenn yi, nañu waxaale yeneen yëpp yi fi war a jóge. Ñu am doole am mën a dindi yëf yi, nañ dindiwaale yëpp nag. Mbalit mas naa ko wax kenn ci doomu Cheikh Modou Fadal Mbacké yi ku baax, ñu tase benn état ci Amérique di ca waxtaan. Ma ne ko yéen ñii Yàlla jox cër bii ngeen nekk ay porte-parole ak yi ngeen yore, aar leen yoonu murit wi, tànn ku ci war a wax ak ku ci warta wax. Bu télé ñëwee ak rajo du caaga ni kuñ taseel rek nga yóbbu leen ci sab sëriñ ñu wax lu leen neex ci yoonu murit. Arab yi buñ ko firee jàpp ñu ay yéefar. Da ngeen war a tànn ku sañ a wax ci yoonu murit ak ku ci sañ te wax ci turu yoonu murit. Gis nga loolu buñ ko deful, rëq-rëq yi day dolli ko rek. Xaw ma ngóor si, xaw ma nan ki nga mujj a tudd léegi. Gis nga bu ñu jóguñ ci yooyu, kooku benn bu feeñ la, yeneen nit dana feeñ. Dañoo war a jóg am ay critères, am aw doxin wu ñu war a dox. Te xam nga mbir ki koy réparé day fekk mu xam, day fekk moom it mu jaar ci yoon. Waaye ki ngay réparé ak di ko jubal yaa ko gën a dëng, nga bëgg koo jubanti, du jub fen. Bismillah, kon noonu la demee woon.
Waaw, noonu la, noonu la.
Dafa am benn laaj. Waaw, bismillah. Kon nga kii ko après ñu ñaan. Dafa mel ne sëñ Xaadim Géey nga ne toog te kon waxtoom dafay jot xanaa. Aca bismillah, dafa benn.
Waaw, ki day laaj ndax diggante sëriñ ak taalibe, maanaam lenn war na leen a jokkale, lenn war na leen a boole lu dul dem ci suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw.
Maanaam ndax am na leneen loo xam ne war naa mën a boole sëriñ ak taalibe lu dul dem ci suñu borom?
Waaw, ok.
Ndax li tax mu laaj bi, dafa wax ni maanaam himma ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa sosee woon yoon bi, mooy rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat.
Waaw.
Dafa gis ne léegi himma jooju daa mel dañ koo soppi muy leneen, nga xam ne doonatul himma yittey dem fa suñu borom, waaye yittey maanaam yoo xam ne yu jëm ci àddina la.
Waaw.
Léegi sa ngir sak àddina rek jag.
Waaw.
Ngir sak àddina rek jag war naa tax nit dem jaayante ak sëriñ.
Waaw kay, dégg naa laaj bi. Ci njëlbéen maa ngi lay njëkk a wax ne sëriñ ay xeet la, taalibe it ay xeet lañ. Sëriñ si ay xeet lañ, taalibe ay xeet lañ. Gannaaw ñetti xeeti sëriñ yi Sëñ Tuubaa waxoon, sëriñ bi war a yem ci jàngale, war a xam alxuraan ak sunna, war a doon nit ku fasiix, ku baliix, lim lay wax doo sikk sàkk lim lay waaj a wax, am ragal Yàlla ku toll ne lu mu xamul ne la xawma ko. Bu sëriñ boobu jàllee, seyxu tarbiya bi ñëw, bu la nee jàkk xam bon bon yi nekk ci yow, xam nu mu koy dindee, xam nu mu lay xim yaa ba yàqu-yàqu du ñëwaat ci yow. Seyxu tarbiya, seyxu tarxiya ne ko jàkk dong day fuurloo sa xol mu jëm ci suñ borom, Ay waxam day yëkkati sa yitte di ko jëme ci suñu borom. Barab bu mu nekkul Yàlla wutu ko fa. Dama ne dama waxuma la ñetti xeeti sëriñ yooyu, waaye li ma la bëgg a wax mooy ni nga ko waxee, lu tax nga dem àndeekub sëriñ, lu tax nga wuti sëriñ? Xanaa xam ne bari na ci ñoo xam ne bu ñu tase woon ak sëriñ bu leen war a maraleeg seen borom, wëqet daw la ñuy def, ndax Yàlla daf leen a yitteelu. Am na ñoo xam ne sëriñ boo xam ne toog di waxtaan ak waxtaanu àdduna lu ñu dugg fa, bu fa jógee naan sëriñ di way sama sëriñ. Sëriñ bu mat sëriñ dëgg dëgg dëgg, fees ni mu war a fees ci boromam, du am temps di jataayoo yow, waxuma laa di waxtaani mbirum àdduna. Du am temps jataayoo dew lu yàgg, waxuma laa di waxtaani mbirum àdduna lu nekk ñu dugg ci. Comme que ne boo ko seetloo jamono bi nu toll, taalibe yi dañoo manqué taalibe, ndax taalibe yi wutat ñu ci bari wutatuñ Yàlla ci sëriñ bi. Rawat sax am na ci taalibe yoo xam ne daanaka nag taalibe takkoo lañ rek nag, at mu jot daanaka màggal ba màggal la ñuy ñëw seet si. Waaw.
Am na lu sëñ Bay Jaxate waxoon foofu.
Waaw.
Li tax murit yi bon bari. Sëriñ si bon dañoo bari.
Waaw.
Li tax
Waaw kay, waaw kay. Man njàng naa ci xikma bii Sëriñ Tuubaa bind, am ku ko bind leetar di ko laaj ne ko bu njëkk taalibe bu mosaane dem ci sëriñ diir bu gàtt rek mu dal di mel na mu war a mel, dem di defere ñeneen, lu waral loolu gisatuñ ko léegi? Sëriñ Tuubaa ni ko sëriñ su ci baree bari Yàlla ja nekkoon ci seen xol ya daa génn, am ca ñoo xam ne Yàlla mos a dugg ci seen xol te ñuy encaissé taalibe nag di wuti taalibe. Gis naa fu ko Sëriñ Tuubaa bind. Kon jeex na.
Waaw, daanaka.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin. Mudda hayaati zaata tuulin wa saa yaa xayra muxnin qad wahabta tawsi'an naajaytuka allahumma za rajaa minka ala al-umri za najaa atil hayaati bi dawaamil aafiya abdan xadim bi quuri daafi waliya ma shi'tu fi dunya min al manaafi wa fi uxraaya waxrim jamal muusiyaati durri dunya fi qabri wa yawmal hasri salli wa salliman yaa muwaxiru.
Ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex. Seex Jiili moom ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu daal di lay gàggante yow, leeral la nag loo xamuloon. Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam, sëñ bi ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon bis bam ganee àdduna moom, fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam Seex Abdurahmaan ma nga fa woon. Muy ñetti fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mësul la xew fenn fu dul fii. Ceerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan. Danaa la yónni nga tudd gan gi, sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan. Ku gane addinay ramu, waxtu wu màggee di ramu, nu xam ni gaynde daa yemu ba muy dikk la seddu woon. Moom bu newoon tey Indochine, foo xam ni fii kenn du ko seen, jar na ku ne jaay sa cosaan ba teg ko bët sàkku ci ñaan. Lii tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu wooyi ko, Bàmbaa ko wax nu topp ko, ngir ku mu jullee nga dem jinaan.